Taarixu yoonu murit, ku ne wax ni moo njëkk a jébalu ci Sëriñ Tuubaa ku dul Soxna Faati Isa, waajur Maam Cerno Birahim daamal daaru, waxu loolu mu xam. Waaye ak njëbbalu Maam Cheikh Fall fam xewee mënee su ko nettali ci gaañi, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ni ba may jébal sama bopp Sëriñ Tuubaa, mbaaragun asamaan laragun suuf si, bindigun aadama ak Awa, te Maam Saliou Fall rakk la ci Maam Cheikh Ibrahima Fall te moom ak gaañi. Kon Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn xamul lu mu doon. Maam Cheikh Ibrahima Fall jotaay bi mu jotaayoon ak Maam Saliou Fall ci 3 at yi Maam Saliou Fall toogoon gis ku baax gi Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, ñëw jotali ko Maam Cheikh Ibrahima Fall, maam war a jaayante ak boroomam jug seeti ku tedd gi. Maam Cheikh Fall daal di xëy daal ne bisimilah dinaa jug seeti ko. Ñu xëy Maam Cheikh Fall takki bagaasam ni Maam Saliou Fall ni ko mbër buy bëre ji kan mooy ngàddu ay cumukaayam? Maam Saliou Fall ni ko xanaa ña sa ginnaawam. Maam Cheikh Fall fab ay bagaasam ay cumukaayam jox ko Maam Saliou Fall ne ko it maa ngi dem. Maam Saliou Fall ni Maam Sidi Ibrahima Fall ne ko sa kanam bi nga jublu ak sa ginnaaw bi nga bàyyi ko dara du seex àddina ak àllaaxira. Soo yeggee ndam loo am keneen du am ndam lu ko gën a kawe, te la ngay wuti njëg lan la koy jaayee ci ñu toll ci 33 at lan la koy tuddal. Waaye xaadimantel ci 3 at, mu ne ko 3 at yi sax du mat, di nga ko liggéey ci 2 at ak 6 weer nga jël ndamal ko Sëriñ Tuubaa. Ku tudd Yàlla tudd Rasulillahi, ku tudd Sëriñ Tuubaa tudd la. Maam Saliou Fall wax loolu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Saliou Fall daal di jël ay cumukaayam jox Maam Saliou Fall nekk maa ngi dem. Maam Saliou Fall jël cumukaay yi Maam Sidi Ibrahima Fall sa ngoon ga Maam Saliou Fall daal di gont ngir jug fas yéene liggéey wëri ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim.